Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen balu àq. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen itam fu ngeen mënti toll ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, ñoo ngi koy doolee ñaan jàmm, Yàlla nañu ko doolee defal bi hurmati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal sunu way dawlu yi nga xam ne ñu ngi ca kërug dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xaaroo leen xàjjana, at leen ci yërmande boppam ja ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Way tawat yi nekk ci hôpitaux yi mbaa ñu nekk ci kër yi wala ñu koy sooxaale, yal na Yàlla teggi mbooleem tawat yi yëpp. Ñi nekk ci nattu ak tiis itam, yal na Yàlla teggi mbooleem tiis yi, yal na Yàlla dool def jàmm ci réew mi. Mu mel ni nag dellu si waat nanu di siyaare sunu kilifa yi diine yi nga xam ne itam ñooy sàmm diine ji, naka ñuy sàmmee seenu njaboot. Ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wattu leen, xaar leen. Nu cay jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax, di ko dollee ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal itam mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi jiite tarixa yi ak tarixa bu ñu mën a jiite, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Cheikh Sëriñ Touba yëpp ñu leen di siyaare, di siyaare itam sëti Sëriñ Touba yi. Buñ ci tuddee kenn ci sët yi dafay daal di doy sëkk. Kon ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, moom Sëriñ Mamor Mbacke, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke Ibnu Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njabootu Sëriñ Mamor Mbacke gépp, di siyaare njabootu Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke gépp, di ñaanal nag Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, yàlla na Yàlla dolli ko defal jàmm ak salaam, dolli ko defal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam, yàlla na Yàlla mottali ko kattan nag yéene ba mu jëfe ko na ma ko bëggee, nu ànd ko ak moom bi jaay sidil wujjoot. Gannaaw siyaar bi nag, nu xamal leen nag ne leen gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dellu siwaat nañu ci seen site bi nu baaxoo waxtaane, mu ne mu di alazhartouba.com, ci émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen, mu di jataayu mu kàllaf. Ni ngeen ko xamee nag, noo ngi feggoo ak ki ne baaxoo àndal ci émission bi, muy Sëriñ Basiru Seck, ndongal Daaru Minam, mu nekk sunu loxo càmmooy. Ki ñu jàkkaarlool ci caméra bi mu di sunu caméraman bi nu baaxoo àndal ci émission bi, mu di Maam Thierno Faye. Waaye sunu réalisateur nag di Sëriñ Sohaybu Mbàkke Mar reçu, ñu ànd ci ak Sëriñ Lamine Touré. Ki leen di présenté émission bi nag ci kàttanu Yàlla mu di seen xarit Ibrahima Ndiaye. Tey nag noo ngi fas yéene waxtaanee lenn ci jikko yi nga xam ne bokk na ci jikkoy doomu aadama, di jikko joo xam ne ji itam ku ko Yàlla nattoo war ngay ñaan foo mën di toll nattu ba Yàlla teggil la ko jàmm ak salaam. Koo xam ne kii itam ñàkk kilifa la ko teg, war nga fexe ba am kilifa ndax loola mën a teggi ko. Waaye koo xam ne itam nag sa jubadeeg bopp la ko teg itam, ngay ñaan Yàlla na la Yàlla wàññi ci darajey Seydina Muhammad. Ndax day jikko joo xam ne du jikko ju baax, te it day jikko joo xam ne itam jikko la joo xam ne foo waxtu wu nekk ngay am kersa, ña la xam di am kersa. Jikko juy tax nag ña nga xam di am kersa, kon jooju jikko baaxul. Jooju jikko mooy lan? Mooy da ngay faral di dégg ñu naan diw day baax na gépp ak baax, waaye moomut ab loxoom. Moomut ab loxoom boo xasee ba jib ci nit, yàq na lépp lu mu fa fekkoon ci lu baax. Ndax moomut ab loxoom nag, buñ la ko waxee mooy dañoo ragal jëf ja, ndax ñaaw gu mu ñaaw a tax ñu di ko wutal ay tur yu bari. Ndax gis ngeen ne ñun wolof lépp lu ñu ragal lool, tur yañ koy tudde day bari. Dem na ba ci jaan la tudd, waaye jaan da ngay dégg ñu naan ndox suuf, ba tey jaan lañ ca jublu. Dégg ñu naan tudduma laa mbaay, jaan lañ ca jublu. Dégg ñu naan xànc gi, jaan lañ ca jublu. Tur yooyu yëpp dara waralu ko lu may ragal gu ñu ragal jaan. Jikko ji may wax itam bokk na ci jikko yi nga xam ne lenn ci doomu aadama yi jikko woo nañu ko, muy nag jikko joo xam ne góor dana ko jikko woo, jigéen dana ko jikko woo, mag di ko jikko woo, ndaw di ko jikko woo. Wante jikko la joo xam ne bari na ay tur moom itam, muy sàcc. Sàcc mooy tur wi dëgg-dëgg, waaye dañuy warmaal di wax ne diw day randalkat la, day randal ab denc, sàcc lañ ci jublu. Ñu ne diw moomu tab loxoom, maanaam loxo bi daal day jël luñ ko jëlloowut, kon moomu tab loxoom, sàcc lañ ci jublu. Nga dégg ñu naan diw day toxal ab denc, toxal ab denc ba tey sàcc lañ ci jublu.
Jikko jooju nag di jikkoy sàcc, day jikko joo xam ne képp koo xam ne nekk na ci yow, li am moo di waxtu wu ne da nga am kersa, waaye nag ña la xam ne dañuy am kersa, la tàmbale ci say bokki bopp, ba ci say saw xeet, ba ci say dëkkandoo, ba ci say xarit, ba ci ñi nga xam ne dañu laa xam te du ngeen ay dëkkandoo, du ngeen ay xarit sax, dañuy am kersa ca jëf ja ngay jëf ndax xam guñ la xam. Ndax dara yeesul jël loo moomut nga sàcc ba ci gam dara kàmm wala guddi wala yaa xam waxtu wa, waaye ñi lay wër wax ja ñuy wax ak yow ma nga xam ne yaa ko def, bët yañ lay xool ak ña sës ci yow bët yañ lay xool day metti lool. Mu mel ni nag takk biñ ciy joxe tey, ndax borom bataaxel bi te mooy bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon bataaxel bi borom li mu bind ci bataaxel bi dafa wax ne gone gu jigéen a ngi nii joo xam ne dafa nekkoon ci néeg ndeyam ak baayam, waaye dafa jógtee woon nag sàcc. Nga xam ne ma nga tàmbalee ci di sàcc gerte di yëy, bu ñu amee caaf mu sàcc ca di yëy, su gisee dencub guro gu baayam denc dana fexe ba loqati denc ba sàcc, su gisee tàngal su ko yaayam àndeek ba ca bitig ba di am lu muy jënd, waaye bu jekkoo borom bitig ba ca tàngal ja dana ca sàcc. Léeg-léeg borom bitig bi gis ko soow ko, léeg-léeg mu wax ne ko artul sa doom ji, mu cay dem bay sàcc dëkkandoo ya, waaye ndey ji di ko miimal ba mujj mu naan dañu koo bañ, ndax li ñu koy waxal du moom, ana lu muy doyee nangam, te lépp lu ñu ko waxal rek moo ko def, ndax du moom doo nga nekkoon ca dëkk ba ci gone yu jigéen, waaye moom rek lañu fay àkk ci ak càcc. Loola nag di wéy, léeg-léeg bàjjen bi ñëw gisee ak yaayam dikk ne ko man de diw dafa ñëwoon démb di ma wax ne démb ba ngay yónnee sa doom jii di diw këram muy delloo si ab tame wala muy àbb si ab tame, nee na ba mu fa ñëwee dafa am mango ju mu tegoon ca taabal ja, te ba mu duggee ca néeg ba doon jël tame ba kenn duggaatu fa te mango ba dem na. Nee na nag ñi jëkkoon na koo def 5 dërëm yu mu gisoon ñoo bàyyi. Mu ne nag bu fekkee ne waxtu woo ko fa yónnee am lu réer ca kër ga, te buñ la ko waxee muy coow nga bañti ko faa yónni. Ndey ji daal di xamal ne ko nag yow ak ñi ma wax ñëpp yéen a yem, da ngeen a bañ sama doom, waaye xam ngeen ne diw du sàcc, ndax man sàcc namp ma ko te moom it namputub sàcc, te mosuñu am mbokk muy sàcc. Kon loolu wax la. Loola daj kapp. Léeg-léeg baay bi itam am ñu ko laaxan si ne ko sa doom ji day sàcc, waaye mu fekk na loola itam baay bi su dikkee wax jabar ji ne ko diw kat nee na ma diw mi dafa jël nangam ci moom, loola ndey ji du ko nangu. Léeg-léeg it seen kër ak bopp gi am lu ñu réerle, ñu gam-gamle seet, waaye la ciy mujj bu dee xaalis la dañuy gis muy jaay ndànk-ndànk ci bitig ba di am lu muy jënd, ba seen xel xalaat ne moom mii kat xaalis bi ñuy wax moo ko sàccoon, waaye taxul ndey ji nangu. Am mu ne ci ñuy mëpp mëppal rek muy màggaale ci loolu, di màggaale ci loolu. Nee na borom bataaxel bi nee na ba Yàlla def mu dem ba mata takk ñaare ba sax la ëpp ca dëkk gone ay moroomam moo ca mujj, ndax ku ca bëgg a dugg ña ko xamoon démb ak barki démb nettal la jikkoom ne la day sàcc mu mutab loxoom nga génn. Ba li Olof Njaay di faral di wax ne déegu pootu wala déegu pootu xamuta koy naan, muy déeg bu nekk ca gannaaw kër ga, ndox ma fees dell bi mu tawee, waaye nag ca noor ba gone yi ku masaa bëgg a dem duus fa ngay demee duus, ba nga xam ne tànk sax bëggu foon a jaar. Kon bu tawee ndox mu bari ku fa ñëw sëgg ci di naan dangaa xamut, waaye boo xamoon doo naan. Moo tax ñu ne déegu pootu, pootu mooy gannaaw kër, ñu ne xamut moo koy naan. Kon jànq boobu itam xamutu ko takk, takk nañu ko, yóbbu nañu ko, sëyi na. Ba mu demee nag ku ne xam ne jikkoog borom pax, Borom bataaxel bi nee na seet ba def na fa 3 weer, dugg ci ñeenteel bi weer. Dafay wujje nag, waaye wujj wi am na lu mu nemmeeku ci moom, te moo di waxtu woo xamee ne dem nañ ca dàgg ja bojj ba ñëw, comme niñ ko baaxoo defee ci sunu dëkki kaw yi. Suñu dikkee dañuy nattoo pepp mi, kenn ku ne ñu natt nangami njël defal la sa ndab nga fat. Nattoo gu ñu nattoo nag, mu gis ne aaw bi moom saa yu nattee ba noppi rek, bu ñu dugalee, bu fekkee ñetti njël lañ ko nattal, bu toggee njël ak genn wàll peppam jeex. Te loolu mësutoon a am. Mbir mi jaaxal ko nag lool, xamul daal peppam mii kan moo koy sàcc. Ndekete ki nga xam ne mooy seet bi te sëy si fi te indaale jikko ju ñaaw jooju muy jikkoy sàcc, mooy def waxtu woo xamee nattoo nañu ba noppi, ba aawo bi ne wër dem ca teen ba rooti. Gannaaw teen ba daa xaw a xëcc nag, ci diggante bi lay daal di dugg ci néeg bi, jël nag ndabam na bàyyi nag ci pepp mi, maanaam tibb ci pepp mi, daal di génn maasale ay tànkam, ubaat bunt bi dem yóbbu néegam. Su ko defee aawo bi du ko xalaat. Waaye ba mu demee ba jaaxle nag la ko nettali seen as coxna ne ko man de damaa mag jaaxle goo xam ne bëgguma koo yëkkati mu jëm kaw ndax jiiñ taate baaxul. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man kat waxtu wu ñu jógee ca dàgg ja bojj ba ñëw ba nattoo dugub ji, su ma amee ñetti njël daanaka daal su ma toggee genn ay genn nga sax du mat, dugub ji jeex. Te man wax dëgg Yàlla jaaxal na ma daal, ndax man xam naa ne mënuma waxtu man too juum, te xanaa juuma ci natt bi, te man dong maa fa nekk ak sama boroom kër ak sama wujju, te sama boroom kër mi ñuy jox dugub ji du ko jël, sama wujj itam seet bu bees la, xam naa ne loolu moom xeeb na ko, xeeb na ko, te man de wax dëgg jaaxle naa. Te loolu di ko ko wax ñu defee ne ba tey damay defee mbiri kujje metti na ma. Soxna si ne ko boo xamagut jikkoom war a goo koo jugé, maanaam war a goo koo dëxal fenn. Xam nga ni ngay def, waxtu woo xamee ne yaa ngi demee ca teen ba, danga koy tàggu na ko maa ngi dem teen. Gannaaw xam na fa teen ba toll ci soriwaay, dana natt ci am xelam diggante fi nga demee fi ngay ñëw. Su dee mooy def dana jéem a def ci diggante bi, su dee deful na nga xam ne kon du moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo demee nag ne ko maa ngi dem, dangay dem ba ci yoon wi nga dëppaat na dafa am loo fàtte, danga ko bett bu dee moom la. Mu ne ko waaw baax na. Mu daal di bàyyi ba asamaan set, ñu ndékki ba noppi, mu daal di tegale ay ndabam, daal ne wujj wi maa ngi dem ca teen ba rooti. Wujj wi ne ko waa baax na, demal te ñëw. Naka la génn, wujj wi daal di xool taxaw buntu kër bi, séentoo séenu ko, mu xam ne dem na. Mu daal di def nam daan defate, daal di dugg ca néeg ba, jël ndabam ne bay nag tibb ci pepp mi. Waaye kee nag àggul teen ba, dafa dëppaat la ko soxna sa waxoon. Bi mu tibbee ci pepp mi nag bay génn ba tolloog buntu néeg bi, dajeeg nag kiy jóge ca teen ba àggul teen ba, daal di ñëw ñu tombe ci buntu néeg bi, mu ŋàbb pepp mi. Mu daal ne ko aa waaye yow lii nag? Mu ne ko waaw kay, nopp lépp lépp borom teew, yetti mucc ak ñaari kook bar ci loxo lii ma téye. Mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko dama doon lépp laal ne man far gis naa la, kon kay nopp lépp lépp borom teew, yetti mucc ak yaari kook bar ci loxo lii ma téye. Loolu nag mel na ni Cheikh Ahmadul Bachir dana naqaree fay, ndax yetti mëcc ñaari kook bar ci loxo ak li mu téye, loolu ku koy loolu ko ah kenn du ko xam. Léegi nag borom bataaxel bi ne kii tàmm na ko, te li ko yóbbi dëgg-dëgg mooy ñàkk moom ab loxoom. Ñu ne nag kon xale ak loo ko bëgg-bëgg, boo gisee mu jógtee jógteen woo xam ne baaxul, teel koo dëpp, ndax moom lay màggaale. Te su ëllëgee bu dee góor la, day nekk loo xam ne du nekk ci moom jikko ju baax, bu dee jigéen la it du nekk ci moom jikko ju baax. Ndax gis nga seet bii kat dem na ba nekkub jeeg, waaye dem na bay sàcc wujjam. Borom bataaxel bi ne kon daal jikko la joo xam ne ju mat a waxtaane la, te mooy ñàkk moom sab loxo. Cheikh Ahmadul Bachir.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, ginnaaw boo xamee ne jotal nga ñu ci bataaxel bi di bataaxelu mag, ñuy wax toujours ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Xam naa ni ñuy jëkk a def mooy Jëkka nuyoonteeg mala wala siyaare bokk ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, di leen ñaanal, di sàkk ñoom ñaan rek ñu koy defee ci waxtu wu ne. Muy ñi di jàkkaarloog ñun di ñu topp ci waxtu wu ne fii ci site bi ñuy wax alazhartouba.com. Kon ñu ngi leen di siyaare yéen ñi ñu seetaan yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën di toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mouhamadoul Bachir. Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Kon ni ñuy def rek mooy ni ñu koy faral di defee, bataaxelu mag bu tàbbee ci sunuy loxo, sëñ di ko wax ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon doonte mënee su koo jàngit, xanaa ñu jànge ci bopp baa ñu jàngat ci. Loo ci def nag dina tax nga mën cee xame dara. Muy bataaxel boo xam ne bataaxel bu yéemeeti, andi lu doy kiimaan, lu am solo nag, lu mat a waxtaane. Ndax ni nga ko waxee danay andi mbetteel ci yu bari, te it lu jëkkul jaaduwul, lu mat di waxtaane la ngir nit ñi gën cee bàyyiwaat seen xel bu baax a baax a baax, ba di ko gën di manti moyu lay tax mu nekk ci nit ñi ñu war ko mën di jéem a dindi. Ndax ni nga ko waxee mu mel ni gone googu loolu nga xam ne moom nga wax dafa mel ni kon daf koo tàmbalee woon ca néegam ndeyam ak néegu baayam te dindiwuñ ko ba màggaale ko. Mu mel ni sëriñ Ibrahima boo ko dee seet ci ni ma ko gisee dafa mel ni boo koy seet dëgg dëgg daa mel ni ku gone mënees na ko méngale akub tool wala aw lew. Gàncax dafay sax, am ñax sax fa. Gàncax nag cib tool, borom tool baa ko fa def, moo ko ji ca lew wa mu sax di gàncax. Am ñax nag moom la saxal gàncax ga moo koy saxal, waaye yow defoo ko fa. Waaye nag boo fa bàyyee ñax ma ba màgg fa dina la yàqal gàncax ga. Kon da ngay jéem a fexe defar gàncax ga ba mën a rafet, man faa màggee, mën a mel lañ ca taamu, te ñax ma ko fa nar a yàq nga jéem a taxaw ci jéem ko faa jëlee. Kon lan mooy tool bi? Mooy xale bi. Gàncax gi mooy lu rafet li nga xam ne moom la ci ñaari waajuram yi di ji. Ñax ma mooy la nga xam ne moom moo koy fortaatul boppam te amul solo, mu di ko jëli ca biti, ca mbedd ma wala ca pénc ma wala moo xam fu mu ko mën di jëli rek, muy jikko ju rafetul. Kon nañ taxaw ci bay ko. Ana ñan ñoo war a bay tool bi? Ab tool bu ne borom tool baa koy bay. Ñan ñoo moom tool bi? Mooy ñaar ñi ko séq, di wayjur wu góor bi ak wayjur wu jigéen bi. Ab tool it yaakaar naa ne ku koy bay fokk nga amub gopp. Am gopp, ab gopp it gopp kese bayut. Dëgg la, boo ne gopp rek lépp comprendre, waaye gopp bi faaw mu ànd ak ëllëg. Ma jàpp ne ñi nga xam ne ñoo war a bay tool bi mooy ñi ko moom, di wayjur wu góor bi ak wayjur wu jigéen bi. Naka la ñuy bayee tool bi ba gàncax gi mën a rafet, ñu mën koo wolli, mën koo defar ba gàncax gi mel na war a mel. Wolli ba mooy wax ju rafet ja nga xam ne ak ju jekk ak lu jaadu la nga xam ne moom lañ koy digal, di ko tàbbal ci am noppam, di ko jëf ci wetam mu di ko xool, ñu di ko wax ci wetam mu di ko dégg, di roy ci ñoom. Loolee mooy gàncax ga. La nga xam ne mooy la muy fortaatoo ci àll ba nag, di la nga xam ne moom la ñuy tudde am ñax, loolee ñu fexe ko faa jëlee. Naka lañ ko fay jëlee? Kon dafa mel ni li nga xam ne mooy rafetal gàncax gi moom la ñuy toppee gàncax gi ba gàncax gi mën na rafet, mën a mel nañ ko soxlaa. Dafa mel ni noonu lañ war a toppee ñax moom itam ba ñax ma bañ faa màggee. Loola mooy lan? Kon dafa mel ni gopp bi ni ma ko waxee ak ëllëg bi mooy defar taatu ñax mi, waaye nag loola ñu ngi koy tuddee ca làmmiñ wa nga xam ne moom la ñuy waxee ak moom. Kon ginnaaw bu ñuy wax ak ñoom ci waxeen yu rafet, di leen yee, di leen xamal li baax ak li nga xam ne mooy safaanu li baax, ba noppi la ca des nag muy yu sew ya muy portaatul boppam di ko indil boppam, na leen jar jar nag ñu ŋàbb ab yar. Loola wax lay doon ak def. Boo waxee, bu ñu waxee wax mu tëë dañoo war a jëf. Jëf ja mooy lan? Kon gàncax gi bu fekkee da nga koo wolli defar ñax mi, ñax am na ca ñax yoo xam ne moom Sëriñ Ibrahima cib nawet buddi dëpp kepp wala nga gas suul moo ko fay tey jebbee. Lu demee ni la ñuy wax were yaa nag nangam nangam yooyu yëpp bàq xasee tooy dëgg-dëgg, fokk nga jëlee ko fa mu nekk jal ko feneen, wa ilaa boo noo mën a def boo jàllee mu jebbiwaat. Kon jikko yu ñaaw yooyee dañ ko war a teel a dindi ci xale bi ci bala koy màggale, ndax boo ko xasee màggale dañ nga day jafe.
Te bu boobaa moom ci boppam ci gàcce lay dëkk, ndax gor su ne waxtu bu defee lu dul jëfi gor ba gor ya gis ko, waxtu wuñ ko gisee rek am na gàcce, donte moo ko def it am na gàcce, am na rus. Kon gàcce googee na ay waajuram fexe ba teel a dindi lu ñaaw li ci moom ba ëllëg du ci am gàcce. Te gàcce gu mu ci jëlee nag, ndeyam ak baayam ñoom it dañ ci jëlee gàcce gu ñu toll, ndax dara yéesul si yor sa doom ci kër gi, mu dem ba nit ku yiw gis ko, bëgg ko, am ca yaakaar, def ca léppam, xalaat ñëw waxu bëggam ba fexe ba jot ca, ngeen may ko ko ci farata ak sunna, mu fab ko yóbbu këram. Defoon ne bu ko yóbboo ci këram, ah, bànneex la cay jële ak mu siggal ko ak taxawu ko ak defaral ko, dem defatul loola, xanaa di yàq loola. Waxtu bu ko waajur du yëgee wax, ndaxte waxtu bu ñëwee sa doom ji daa sàcc te nekk ba muy sëyee, soo ko waxee ak soo ko waxul, bisu keroog am nga gàcce. Kon nag loolu fexe ba dindi ko ca bala koo màggaale moo gën. Kon daal dafa mel ni gone gi nañuy teel a jublu ci teel koo jubbanti bala muy doon mag. Waaye soo ko bàyyee ci ak njubadeem ba mu dem ba doon mag, da nga ko fa bëgg a jële te doo ko mën a jële. Bu keroog gone gi dina mere boppam rus, waaye dina mere ay waajuram, ndax dina xam ne ñoo bàyyi woon lii ci moom, suñ ko dindi woon mu dañ. Waaye mu mel ni Ibrahima, wax ji li mu yaatu yaatu daf ci am lu ma xaw a jaaxal lool, loo xam ne moom loolu moom xam naa, yaakaar naa dañ koy bàyyee ñi jàkkaarloo ak ñun amaana, wala boo noppee nga dimbaliwaat ma ci man, ndax man ñetti mëcc jaaxal na ma, ñaari koog it jaaxal na ma, ak bar ci loxo ak li ma téye. Li ma ci gën a jaaxal nag mooy ak li ma téye, li ma téye laa xamul nu mu toll. Waaye ñetti mëcc yi, mëcc lan la? Ndax li mëcc waxu ko, ñetti mëcc bu ne woon ñetti mëcc lii ñu mën a xam. Ah, ñaari koog yi dañoo ëppaate, koog yi lu ëppaate la, kenn xamul. Kon daal loola xanaa mooy waxi gàcce rey na ma. Li ñuy wax ne daal, li ñuy wax naan xuru gàcce, loolu daa xuru gàcce la. Gor su fa àgg rek fa ngay taxaw, dafaa taxaw, waaye loolu du waxi dara ci li ma gisee man. Yaakaar naa ne kon ni ñuy def, Serigne Ibrahima, dañ leen delluwaat kàddu gi rek ba ci kanam ñu mën cee dellusiwaat.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, ci faram-fàcce bi nga xam ne faram-fàcce nga ko bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, te ngay faral di ubbee ne buñ ko munta jàngit daañ ci jànge mbaa ñu jàngat ci. Kon loolu am na solo. Ni nga ko waxee itam, baraana lu mag di def ba mel ni mënatu koo bàyyi, Yàlla nay lu baax, ndax dañuy xam ne ci ak ndawam la ko tàmme woon. Su ko defee nag, moom mi koy def du tàggoog gàcce, waaye ay way juróom ña ko ci war na dindi itam duñu tàggoog yaraanga. Lan mooy gàcce gi ci moom? Mooy sab nawle di sa wujj, ngeen waroon di wujje ci lu baax, warulaa gën nga fekk si ko, waroon na mel ni moom ci baax wala nga gën koo baax, wara jub ni moom wala nga gën koo jub. Rawatina ngay gan ci kër gi di fi soog a sëy si, dafa goo at 3 weer jàpp 4, gën ngaa bari nga fi amagun. Jikko ju mel noonu nga génne ko, te mooy jikko ji gën a yées ci jigéen, ndax dinaa di faral di wax ne bu ñu nee njaaloo ci góor la war a tane, waaye bu ñu nee sàcc nag, góor guy sàcc sax xaw a tane jigéen juy sàcc. Ndax jigéen boo xasee bay sàcc, la muy firndeel mooy amul ci xeeti mbon yi luñ ko mën a tee miimalati ci xeeti mbon yi. Foofu doy naa yem. Maam Thierno, yaakaar naa ne suñu nee jigéen bu demee bay sàcc, loo ko miimalati ci lu ñaaw danga koo miim rek, waaye tegu ko fu wér. Du dëgg, ndax dafay damm ay cëri gor moom sàcc, dafay tax li ñuy wax jom ñu xam ne amatoo ko. Soo xasee ba sàcc, ku ñàkk jom nga. Ñaareel ba it day taxa nekk koo xam ne jaamu jaambur ngay doon, fu ñu la wéele nga wéy fa, ndax koo sàcc yëfam lu mu la teg nga tegoo ko. Koo sàcc yëfam mu jàpp la, maam Cerno, lu mu la teg nga tegoo ko, ndax def nga ñaawteef boo xam ne ñaawteef mënatu koo romb. Te it mënatoo wax mukk ak mbaax, mbaa kenn di wax ak mbaax ci yow te ñu xam ne ab sàcc nga. Maam Cerno, ñu dem resi dellu si waat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa.
Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, day Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Ba tax na jikko la joo xam ne ni ma ko waxoon ci njëlbeen, ku ko nattoo sa bopp am nga nattu, ku ko Yàlla nattoo it del ñaan mu teggil la ko. Koo xam ne kii itam ñàkk yara la ko yóbbee, nee naa la da nga am coono, say bokk yàlla yar daañu am yaraanga fuñ toll. Danaay dégg ñuy wax ne tubaab dafay wax ne jëttu ko faalaaka wanaa nguy ka. Tubaab a ko waxa, jëttu ko faalaaka wanaa nguy ka. Maam Thierno naa yem foofu de. Tubaab yi nee ñu jëttu ko faalaaka wanaa nguy ka, gis loo bëgg jël ko du càcc. Yooyu tubaab, loolu tubaab a ko wax.
Tubaab donc ñoom wax.
Jëttu ko faalaaka wanaa nguy ka. Xam naa tubaab yaa ngi naan ma xam nga loolu du tubaab de, waxal làkk weneen la de. Mu nga kon xam nga maam Thierno, nit lépp luñ ko mën a tagge ci ak baax ba ñu ne muumut loxoom ab sàcc la. Ko baax du bëgg a ànd ak yow ndax du la wóolu, fa ngeen dem gàcce la fay jëlee. Ku la bokkoo itam fu mu toll di séentu gàcce, ndax waxtu woo xamee ne jant fenk na ba asamaan di ba jant yi so, dafay jàpp ne léeg-léeg nit ñëw wax ko gàcce, diw mi def nangam. Xam nga ne ndaw soosu day jëkkëram suur na ko keroog këll, seet bu sëy si amagoo 4 weer, sàcc fa càcc gu toll ni càcc googu. Te kat li dalab sàcc dal na ko mooy sàcc bu am xel la, ndax lay woomu lay li naan ñàkku lay du tee lay, moom la def, ñàkku lay du tee lay. Waaye ku sa wujju jàpp nga sàcc pepp bay génn mu yem ci yow, nga naan ko nopp leb leb borom teew, kuy leb te borom teewut kay leboo da ngay sàcc. Mu naan ko nopp leb leb borom teew, yetti mëccëg yaari koog ak bar ci loxoog lii ma téye, lii ku koy fay noo koy fayee maam Thierno? Cheikh Abdoul Bachir na leen jox kàddu gi, ndax xam naa ne sunu caméraman bi di maam Thierno Faye nee na ma waxtu li ci des bareetul, kon jébbal la kàddu gi nga jekkali waxtaan bi.
Ah, jërëjëf sëriñ Ibrahima, li nga wax lu am solo la. Xam naa ne daanaka wax nga thème bi yëpp, dëgg la thème bi nag mënut a jeex sax ndax li mu ëmb daa yaatu, waaye wax nga ci luñ mën a jariñoo bu wér. Xanaa li ma ci dolli mooy bu koy fee ñun ñu xam ne doom nawle la, doom nawle la. Xam nga ndaw soosee ca foofee muy sëy, bu fa amee doom tooñ na ko tooñ gu rëy goo xam ne bu ko ko baalul muy musiba. Ndaxte xas la woo xam ne ëllëg fu doomam génn ñu di ko ko teg, di ko gàcceel, di ko wax lu ko naqari te du ko mën a faj, te fekk ndeyam a ko ko teg. Ndax nekk ci kër di sàcc ba doom judd fa, ëllëg lu ñu wax sa doom yaa ko ko teg. Kon loolu lu mat di sàmm la ci boo yoree gone teel koo génne ci lu ñaaw ba du ko màggee, ndax bu ko màggee ëllëg lu mu ci jëfee xase ko doomam, tooñ doomam, te fekk lépp yaa ko ko teg.
Kon daal nañuy teel a jóg ci gone yi ci bala ñuy màgg ba lépp loo xam ne doonut lu jub ñu fas yéene leen caa jëli ca seenu ndaw. Kon Serigne Ibrahima, dafa mel ni waxtu wi fi mu ne nii mel na ni mi ngi bëgg a mat. Kon ni ñuy def rek mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñu ngi koy defee ni ñu ko daan defee toujours, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ñu mën di toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëfati Sëriñ Basiiru Seck ndongol Daaru Minam. Fa tabarakallahu, faram fànc bi am na solo. Xanaa rek xamal leen rek na leen lii moo nekkoon tey seen bataaxelu mag, mag a ko mën a jàng wala ndaw lu mag yar. Ñu ci sant nag borom bataaxel bi nu ko yónnee, ndax ni lañ koy soxlaa. Di leen xamal rek na leen li Olof Njaay di faral di wax nag amatina. Li duuf lépp ci nag wi xajandoowul benn yoon ci cin li, te lu dul doy loo ci am da nga koy doyloo. Kon ñu ngi leen di tàggoo fii. Ki nekkoon ci sama wet, sama loxol càmmoñ, di Cheikh Ahmadul Basiru Seck ndongal Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxelu mag. Ki ma jàkkaarlool ci caméra bi di Maam Thierno Faye mi nu baaxoo àndal ci émission bi. Waaye sunu réalisateur nekk sëriñ Sohib Mbacke Mar reçu, ñu ànd ci ak sëriñ Lamine Touré. Ci micro bi nag kenn di ko présenté émission bi, seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.